Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: man atqana sabra lan tuksiraxul xayaat, wa man arafa qimata al xubb tahawana alayhi tadxiyaat, wa man taqaasama sacaadata ma al axarin axassa bi qimati al insaniya. Neena ku maîtriser muñ, xam niñ koy defee, mëna muñ lool, kooku àdduna dundu gi du ko damate mukk, dund du ko destabiliser, ndax lu fi mën a xew ak lu metti metti ba ñëpp di ko soow rek, moom mi mën a muñ du ko yëg. Waaw, muñ gee koy dimbali, moo koy dooleel ba àddina du ko mën a daaneel ci suuf. Waaye neena ku xam valeuru bëgg itam, valeur bi mu am mu bëgg fa mu mën a yóbbu nit, tolluwaay bi mën a teg doomu aadama, ku ko xam, day woyof ci yow nga mën a volontaire jël lu bari loo moomoon doon ko jariñoo, waaye nga nangu ko ñàkk ngir mën a wéyal sag mbëggeel, mën a ñàkk sa jot ngir mbëggeel gi, mën a ñàkk say matériel ngir mbëggeel gi, nangoo ñàkk itam sa énergie ngir mbëggeel. Waaye mbëggeel googu ñuy wax nag, mbokk yi, du nit Sàmba mu bëgg Kumba, déedéet, waxuñu foofu. Ñu ngi wax bëgg gu kawe gi jaam bi mën bëgg boroomam tabaraka wa taala, Yàlla daal di koy jaral def lu ne. Waaye itam bëgg gi nga xam ne jaam bi dana ko bëgg sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gi nga xam ne jullit bi dana ko bëgg alquranul karim mi koy niital aw yoonam, waaye bëgg gi nga xam ne taalibe bi dana ko bëgg ab sëriñam. Te yooyu yëpp boo leen boole waatee muy lenn lu dellu rek ci diine, te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Yooyu noonu, bëgg yooyu mooy bëgg yi nga xam ne mooy dimbali nit nag ba leneen lu muy bëggati, muy alalam, muy keneen nit, muy doomam, muy leneenam, bëgg gële mu njëkke day tax bëgg gi mën a noble lool, mu teg ko fi mu ko war a teg. Loolu nag ku ko xam, xam ni mu amee solo, xam fi mu toll, day tax ñàkk lu ne dana yomb ci yow ngir mën a téye sa mbëggeel googu noonu. Waaye mu mujje boo xam ne tam dafam solo, nee na ku nangoo séddoo sa bonheur ak ñeneen ñi ci des, waaw, neexitu dund woo am nangu ko bokk ak ku ne, loolu ki ni mel mooy ki yëg, ki nga xam day yëg toujours valeur bi nga xam ne humanité am na ko. Waaw, maanaam nit, nite gi muy nite, ni muy amee valeur, bala mu ko xam dëgg day fekk muy koo xam ne mën naa séddoo bonheuram ak ñeneen nit ñi ko wër. Te séddoo sa bonheur dafa sakkan, ndax boo ko defee du tax mu wàññi ko ci sa côté dara, te ñeneen ñi ngi ci bëgg a boole mën nañ cee bokk. Def ngir Yàlla moo sakkane noonu, moo neexee noonu. Fi mu ne ni booy ñaan ak ñaan, ñaanal ko sa bopp dong dong yem ci, ak ñaanal ko mboolem julli noo yem ci yow, du tee li nga ci waroon a am danga ko ci am, ba ci joxe, ba ci leneen lu dul moom. Kon daal loolu xikma bi indi woon tey. Ñuy sant ñépp, di leen gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.